Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu te duñu seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay ci di Alkitaab, ngeen koy am yoor bu jot ci waxtu wii. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam al ustaas al xaaji al muxaddimul kabir Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alsaan Wade mi ñu nekkal ci technique bi, waaye jaajëfal sunu caméraman Moustapha Ndiaye, di ko ñaanal tawfiq, sutura ak teraanga ak poche def dara. Del si nañ ci jotaay bi, tabarakallah, suma gaa yaa ngi nii toog. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Haj Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen nga nuyoo te booy déglu yi.
Tabaarakallah, fay la nuyoo, nuyu la bu ñaa la nuyoo, nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, belal nuyoo suma cousin bi sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk ci jàmm ak salaam ak sago.
Haj Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la siyaare ci ajuma ji, di nuyu soppe Sud FM seen rajo yëpp, ñu ne ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg.
Borom ñàgg.
Ak ñàgg.
Borom ñàgg, nu jotaay bi fas yéene tëddee.
Incha Allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko fas yéene wéyal, bañ cee feel dara, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi émission yi laaj ngeen say tontu, bu 10 heures jotee ñu dem ministère de la santé, buñ ca jógee ubbi téléphone bi ay bàyyi mbokk yi seen laaj seen commentaire te gàttal ko. Bu demee ba 10 teg fanweeri simili nag ñu jéem a ñu tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot yi yomb ñu tontu ko, yombal ñu noté ko ba dellusiwaat incha Allah.
Incha Allah. Haj Mbàkke, su boobaa ko bëgg a jokkoo ak ñun.
Jërëjëf Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon, bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew.
Ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Faddala maskurayni fa jazakum allahu xayra.
Baarakallah, baarakallah fiika wa fi maalik wa fi ahlika wa fi jiraanika.
Amin wa iyaakum.
Macha Allah.
Alhamdulillah.
Am na solo lool.
Yàlla na yàgg, yàlla na yàgg.
Yàlla na yàgg, yàlla na sax.
Amin.
Suñu Mbàkke, yaakaar naa ni man bi ngay nuyoo da nga ni ndaw kondaa yi ñu ngi nuyu waa mburu.
Waaw.
Ma defoon yow yaay nuyu wala ndaw kondaa yi ñuy nuyu?
Déet, dañ ma ne bu leen fàtte.
Waaw, bu leen fàtte.
Misaal li ma bind ni ma bu leen fàtte. Waaw, ma jàllale ko.
Kon seen yóbbante àgg na.
Seen yóbbante àgg na, xaw ma daan jaar seen commercial am dinaa seen yóbbante moom àgg na. Àggale naa ko.
Macha Allah.
Macha Allah, am na solo.
Ndax mburoog ndaw kundaa moom. Waaw, li ñuy xuloo bëriwul.
Dëgg la de.
Mburoog ndaw kundaa.
Ay wëllëre lañ.
Waaw, dañoo am benn ndaw kundaa bu ma si jóge tay ba cekkeen. Jënd fa nag aw mburu di ko indi sëriñ.
Ndeysaan.
Mook moom ba mu ne pëng.
Lan moom mburu mi ci yoon wi?
Ba mu ne pëng.
Xanaa da ko doon dompat ak yooyu.
Waaw.
Doo ko yëg de.
Léegi mu ñëw nag comme Baye Maalum Diaw mooy chef de village bi.
Waaw.
Mu ñëw di ko kalaame. Ah, man daal damaa yoru mburu. Jeex na ci yoon wi. Te xam naa ne xawma la xew. Mu ne ko foo tàmbalee? Mu ne ko ca bopp ba. Mu ne ko foo yem? Mu ne ca bopp
Ca bopp ba mu yéen. Mburu nag de bu ñaari bopp yi jeexee.
Allahu akbar.
Moom daal bopp ba bopp lekk na ko.
Waaw, ba noppi ñëw di kalaame.
Ba pare ñëw di kalaame. Ah, Moom la.
Ndeysaan.
Moo ko lekk.
Ab ndaw ko naa la daloon. Lay
Macha Allah.
Ndeysaan.
Am na solo, am na solo.
Waaw, ndeysaan.
Am na solo lool, macha Allah.
Alhamdulilah.
Kon nag seen nuyoo ngi noonu, seen ziara ngi noonu. Yal na Yàlla yàggal loolu te saxal ko.
Allahumma amiin.
Sëñ Mbacke, yaakaar naa ne man li ma xalaatoon ñu waxtaane ko. Li ngay faral di wax ni loo ni suba laa koy waxtaanal rek.
Tey lay xew bi.
Tey lay xewi.
Waaw.
Ndax tey actualité yi xew ci dëkk bi ak li xew ci réew mi, ñàkk cee wax jaaduwul. Te rawatina nag nga yor waxukaay, te ay waxukaay mooy alquran, xadis Yonent bi salaa salaam, parce que bépp doctrine wala idéologie bu ñu mus a topp, ñëpp jàpp nañ ni ñun ñooñu dañoo échec. Tey solution l'islam a ko fi yor. Te daa mel ne ñemeeguñu ko.
Ndeysaan.
Muy tàmbalee ko ci gerewu transporteurs yi ak chauffeurs yi.
Ndeysaan.
Ndax ku leen wokkal seen góom it ñu jël.
Ndeysaan.
Seen diggante ak état xaw na ñagas. Te dafa mel ni soxla na arbitre. Naka nga jàngat seen diggante d'abord ak luy solution?
Jërëjëf ci Sa laaj ba am solo bi. Jërëjëf ci laltaay yi. Jaajëf Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla.
Jërëjëf.
Lalal naa leen. Xam naa tey moom jaune ngeen. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, lalal naa leen, tabaarkalla.
Ndeysaan, daa mel ne yow it de xam naa.
Waaw, man dama
Bi mooy ban zone?
Man.
Bi mooy zone poussin.
Ah, poussin.
Poussin la, waaw.
Waaw, yow moom yaa jàngi woon loolu nag. Yow moom yaa jàngi woon loolu.
Macha Allah.
Jël poussin, macha Allah.
Waaw, kon nag poussin ah.
Waaw, poussin la. Bii mooy bu baax bi ak bu sawaay itam.
Waaw, sawaay kay fi mu fële moom.
Waaw, tabarkalla.
Boobu lay toppatoo.
Ayca.
Dégg nga. Xam nga grève am na réew yu ko dul maye. Nga xam ni xel du ko xalaat. Waaye ñoom dañuy góorgóorlu ba ñi war a xalaat grève duñ ko xalaat. Démb maa ngi jàngale ci cours ñoom alpha bi. Bi nga ñëwee Madinatul Munawwara, ñu nar a yokk jumaa yonent bi.
Alayhi salaatu wassalaam.
Malik Fahd ab saagam lay ŋàbb. Du seg, du dara.
Espèce.
Espèce. Ci ne sa kër gii danoo toll ci bëgg yokk jàkkay ku tedd kii. Ñu bëgg laa puusal kër gi. Danga koy jaayam. Dangay laaj li nga ci defoon. Yaa xam nag. Danga koy jaayam.
Da ngay laaj li nga ci Ndeysaan.
Dangay laaj li nga ci defoon.
Cey.
Mu ne man dama koy jaay. Nga waxaale. Wala li ma ci defoon nga ne ñaata la. Fi nga ko waxee. Mu teggi la nga xam ne moom nga ca defoon, bu fekkee moom nga laaj jox la, wala booy jaay ngeen waxaale bu juboo mu jox la. Du ci yem de. Daf naan loo fi soxla jël ko. Boo noppee nga wax nu.
Waaw.
Buñ sañoon daal dat sàngam.
Fekk nga noppi.
Fekk nga noppi.
Cey.
Léegi nag Madina foofu fi bëgg a dëkk. Penkoom sowoom, bëj saalum ak bëj gànnaar. Nga ne man kat bëj saalum laa bëgg a dëkk. Ñu ne waaw, am na fa kër yu noppi pour ñu nekk fii. Melut ni sa kër gii nag.
Waaw, waaye mën nga caa jàpp.
Waaye mën nga caa jàpp.
Ndeysaan.
Te jënd ba pare.
Waaw, te jënd ba pare. Ginnaaw fi ngeen nekk daa sori nag, am na kaar yu fay jóge di ñëw ci jàkk ji. Léegi seen ticket ngi nii. Ngeen di ñëw gratis.
Ndax dañ leen a jële fi gën a jege yóbbu leen fi gën a sori.
Lan ngay jàng ci xissa boobu mooy dafa am yoo xam ne boo ko defee leen nit, ah, jox ko li ak xam yépp, du talal bato naan jox ma.
Bëgg la, dëgg la, dëgg la.
Transport dafa am lu ci nit ñi di jooy. Safoor si di ko wax. Transporteur yi di ko wax.
Dëgg la.
Nun ñuy jël oto yi nu di ko wax. Kon y a quelque chose. Ah.
Waaw.
Y a quelque chose de.
Si.
Daanaka mën nga ne ñépp a bokk luñ ciy wax. Léegi nag loolu di dem di saf, di dem di saf, di dem di saf ba mu yàgg safoor si ne: Nun kat dañu dem grève. Bi sàngam lañ koy dem. Ñuy dem ba mat weer, demaat ba mat ñaari weer. Ñu ne xëy na kàkk.
Ñu dem ba àgg ca bis ba te dara sottiwul.
Ñu dem ba àgg ci bis dara sottiwul, kenn woowu leen. Ñu ne kàkk. Loolu la kat. Waa ji bu ne dafa am lu ma métti. Dañ leen di woo lu leen métti. Góor xuma lan moo leen métti.
Dëgg la, dëgg la. Maanaam kilifa daa war a déglu njabootam ci loolu.
Moodu Mbuub, lu leen métti?
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kilif daa war a déglu mbokk ñu ne. Ñun ko li lu métti fu ñu jógee fii jëm Mali, fanweeri yoon ak ñett daañ ñu taxawal. Taxaw bu ñu def loo am am ay këyit da nga am lu ñu la kii.
Lu ñu domp.
Kii yooyu daf noo xaw a kii.
Ci.
Léegi bul weddil kenn. Neel Mor Xuja dugal ci camion yii. Paate dugal ca bee, Galaay dugal ci bi, ñu seet ba xam lii ñii di jàmbat dëgg la am déet.
Waaw, def enquête.
Def enquête bi.
Dëgg la.
Suñ fawee suñ bàkk ci li def ci oto bi. Te nga yor garaat, nga bañ sol say garaat, sol sa xaftaan. Daañu xam ba xam ni chauffeur bi ndax noonu la am du noonu. Bu dee noonu la, nga ne ñooñu ah.
Noonu la kat, gis naa ko.
Waaw. Bu fekkee du noonu, nga ne chauffeur ci li ngeen doon wax kat man gisuma ko.
Jàmm na ñooy.
Jàmm na ñooy.
Effectivement.
Du dëgg. Bu dee ci biir dëkk bi nga xam ne moom tam noonu la, kii day jógee Géejawaay ñëw Dakar, nee na dañ koy kii.
Ñu xool ba xam.
Ñu xool ba xam.
Boobu day gën a yomb a xam sax.
Waaw. Ñu xool ba xam. Damaa bëgg wax ne li waa ji di jàmbat, di ko jàmbat, nañ ko gëstul ba xam dëgg la am déet. Bu dee dëgg rek, ñu teg ay yëf ba moom mu xam ne Fii ku fi tooñ dañ lay fajal sa tooñ. Waaye bu ceetaan mi amee ñu ne cel rek, yëf yi di kii day mu jàgg, nit ki danaan xëy am lum yóbbu këram, am lum fay luyaas, am lum dugal ci oto bi mu yor, am nangam, am nangam. Bu fekkee da ngay xëy di dem di ñëw, la nga daan am bu dee 10 amatoo ñett. Taximaan yi di ko wax, ñoom Maxtaar Jóob.
Jóob. Révolutionnaire.
Waaw, révolutionnaire. Dégg nga, Njaga Njaay yi di ko wax, Njaga Jóob yi di ko wax, super yi di ko wax, fu ne di ko wax. Waaye waaye ni leen ko gëstul. Buñ toogee waxtaan ak ñoom, teg xar xorub doj ni leen lii moom duutu amati. La ci teg li ñu jàmbat naan am na ñuy def transport te waruñu koo def, ñu seet ba xam loolu am naam déet. Yii kat mooy yëf yi.
Dëgg la.
Booy am rek jàmm ne ñooy. Seen négociation ak waxtaan yi tamit, nan calme kii bi.
Sujet bi nañ def ndànk rek.
Message su ko nekk ci mel nii du doon message su guerre.
Waaw. Apaisement.
Waaw. Sunu borom daa xoon yonent bi lu am solo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa bima rahmatin minallahi linta, lu mu ca teg?
Lahum.
Lahum.
Linta lahum.
Linta lahum.
Wallaahi.
Linta lahum mooy, lahum ji mooy ñi nga xam ne yaa leen yilif. Yow bokku ci hum ji. Yow yaa ko génn. Li la ko génn nag moo la may sa message warta dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Aay ju doy waar la. Fa bima rahmatin minallahi
linta lahum.
Lahum.
Linta ba noppi ne ko lahum.
Waaw. Lahu hum jooju moom rek moo ci mucc.
Waaw. Moom bokku ci.
Yow mi leen yilif.
Li tax mu yilif leen ba bokkul ci hum ji nag, moo war a tax mu doon ku nooy, ku nangu, ku yaatu, ku mën a wuuf. Dafa am ku ñu dëkkal, ñun daa xaram ci ñun. Ñu koy wax mbaam xuux.
Waaw.
Waaw.
Ñun daa xaram ci ñun.
Daa xaram ci ñun, waaw.
Waaye moo dàq wuuf li ma xamagum.
Jaboot la de.
Ñaati wen la am?
Kenn xamul mu toll.
Bari na kay.
Mas ngaa fekk mbaam xuux muy daw, doom yi di ko dàq mu pour nàmp?
Déedéet, moom day mel day jaaxaan sax. Day jaaxaan, bàyyee leen ko rek.
Yàlla nu Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf ci sa laaj bu am solo bi fi nga dugg.
Yaakaar naa ni sëñ Mbacke am na solo, ndax yaakaar naa ni sëñ bi indee wax ji, daanaka état am na ci wàll.
Waaw.
Kon nag yaakaar naa ni discours yu tàng yi ak feu yi daanaka dara jaru ko fi.
Déedéet, déedéet.
Kan moo ci gën a tàng, kan moo ci gën a ak perte balaa ba sëñ Mbacke jël?
Nun ñiy jël oto yi dem ak dikk noo ciy perte. Bu ci amee lu ciy tege, muy transporteur yi. Bu ci amee lu ci tege, muy chauffeur si. État door a ñëw. Bu ñuy séddale responsabilité nag, trois quarts yi état bee, benn quart bi la ñuy séddoo nun xeet bi.
Sëñ Mbacke.
Waaw, am na solo de. Mu mel ne oustaz, kon diggante bi su ma déggee galenu wax ji mooy ñoom grève bi warul woon a am, ndax gannaaw grève dañ koy lancé bien avant mu am ay préavis.
Waaw.
Kon waroon nañoo, waroon li ñuy mujje ala kulli xaal mooy toog waxtaan.
Waaw.
Kon loolu waroon nañ koo mën a teel a njëkki.
Jeex na. Gaa ñi nee nañ guerre mondiale ca taabal ji la mujj.
Dëgg la.
Waaw, autour d'une table rek moo koy moom.
Waaw, guerre mondiale ca taabal ji la mujj.
Lépp wër taabal.
Mais léegi bi ngay wax ci kilifa ak waxinam ak yooyu, démb gis nañ seen ministre ñoom ba ci biir wax ji am ñoo xamante ne dañoo jàpp ne léeg-léeg yenn yi day dëgër, mu mel ne ab xëccoo am na ci. Nee naa leen nañ ñëw ñu toog waxtaan, ñoom nee nañ ci ministère yi ko séq yëpp ay ñëw. Noo jàngate yooyu?
Nga woo leen.
Nga woo ministère yooyu.
Waaw.
Waaw, gannaaw mooy régler problème.
Ginnaaw ñoom nee nañu dañoo bëgg a waxtaan. Suñ waxtaan wii dëgg la, yow yaay ministre bi yor wàllu transport. Yow yaa ko yor. Mais transport daa am lu ci aju, te ministre sàngam a ko yor. Mu am lu ci aju te ministre sàngam a ko yor. Dimbale nu, woo leen nu ñëw, ngeen ñëw nu waxtaan.
Est-ce que moom jàppul ne loolu dañ koo xaw a xeeb, gannaaw mooy seen interlocuteur ak état bi, buñ ko bëggee imposer ay règles itam, loolu mën naa am looloo ko xaw a kii tuuti.
Kilifa ci njabootam du wax ne du doon kilifa mbëtt.
Waaw, waaw.
Nga jiitu ko mu yaa ngi dàq gunóor yi. Nga tolloog moom mu duma sa morom. Nga topp ci ginnaaw mu ne yaa ngi may joggi.
Doo dem fenn. Di bañ a ànd ak moom.
Est-ce que
Kilifa, sëñ Mbàkke, am na yooyu dëgg la. Mën nga ko cee gis ne dañ maa xeeb, dañ ma bañ a jog toog ak man. Mais loolu ngay teg fële.
Effectivement, dëgg la.
Lahum.
Dëgg la.
Linta.
Lahum.
Lahum.
Dëgg la.
Li la may pouvoir nga toog di leen woo. Bu ca dolli leneen.
Bu ci dolli leneen. Mais dégg naa sax ci kenn ci seen kilifa, yaakaar naa góor xuma la, muy même ministre boobu, ba ñu jëkkee toog ak moom, la ñu d'accord ak moom yëpp, takk der goo ko war mën la kooku du suñu kilifa.
Waaw, looloo tax xam naa ñu bëgg a teew ak seen kilifa ñoom. Ñu bëgg kilifa takk der yi teew fa.
En tout cas moom daal conseil bu fekkoon dañ ko am di ko joxe, mooy bu nu wootee Ñu ne na diw ñëw. Même bu ñëwoon na sëñ Mbàkke si la ñëw.
Loolu sax lañ fiy jëriñ ñoom ñooñu. Ministre yooyu kay defuñu lu gën a farata nag.
Na sëñ Mbàkke si la ñëw. Neel sëñ Mbàkke si la ñëwal.
Xam nga oustaz, maanaam ñetti fan ci réew mi bu oto yi daw tey jii, ku xëy di liggéey si rek.
Gis nga ko.
Ñi mënta ñàkk a génn ba génn, da nga leen di yërëm.
Laaj ko Mariane tey.
Waaw.
Ñetti fajar rek nii dégguñu ko.
Dégguñu ko fii yoo xamante ne
Est-ce que du loolu?
Waaw.
Loo waaw, yu mel noonu rek.
Yu mel noonu rek la.
Ak
Wax naa la démb ñam naa gis tuut.
Dëgg la, dégg naa doon nga bëgg a jël écoute scooter sax.
Déet waay.
Yal na la Yàlla yërëm, oustaz.
Billaay.
Léegi lu mel noonu, askan wi toll foofu, man nag oustaz bëgg naa loolu nag ñu xoolaat ko bu baax. Bu boobaa taxawaayu état, ndax itam dëgg dëgg nag maanaam farata pire la mbir mu mel nii ñu duut ci baaraam, ndax lii moom lu garaaw la, ndax warul woon a àgg fii. Benn fan dong bu oto yi taxaw, waroon nañu yëg état effort yu mu ci def yu fës a fës a fës a fës ba ñu yëg ne da cee lot. Maanaam ci lu wuuteeg façon démarche bi di xëccoo, nee naa leen nañ ñëw, ministre yi du ñëw. Ab ministre bu demul wuy ji aw askan, lan la fay jëriñ ci ministère
Waaw, jeex na, loolu rek la de. En tout cas li nga wax léegi dafa am solo. Mooy sunu wootee ñu ne na ndiw ñëw, wooxal leen diw moomu. Benn nga woo ko, yaa ko yilif ci jotaay ba. Parce que transport la. Bu ñëwee li ñuy di jàmbat nga mën caa teg sa baaram, nga ne ko man kat sama transporteur yi nee nañu nangam nangam.
Nee nañ Nangam.
Léegi kon yéen ne war a taxawee loolu, noo ngi lay ñaan bis naka tey nga taxawee loolu. Buñ demee ca seen ndaje ma ñuy daje conseil des ministres.
Dëgg la.
Nga àggee fa loolu. Ko defee ñun ñu nga xam ne ñooy peuple bi daañ ci am luñ ci yëgee. Gis suñu bopp ci yëf yi.
Dëgg la.
Am na Daanaka yaakaar naa xam nga ay 11 points la, mais ñaar yi ma gën jàpp mooy carte grise boo ko bëggee changer, maanaam li ñu la ci laaj dafa xaw bari.
Gaa yi ñu defal.
Beneen bi mooy plaque yi ngay changer, plaque yi daanaka léegi beneen société moo ko yor te dafay xaw a métti. Waaw, dafa man daal yëpp dafa cher.
Waaw, moom daal mënoon naa oyof.
Waaw, mënoon na woyof nag dëgg-dëgg.
Ndax dañ fay jëkkoon bi dañu changer suñu permis yi.
Waaw.
Dañu changer suñu plaque yi. Man fa ñu changer plaque yi dem naa ba tey ñu ne ma tàmbaleegunu.
Dëgg la.
Oto yu bees yi ñëw lañ koy defal.
Dañ koy defar, dëgg la.
Lu dëgg. Loolu bu ñu ne dafa seer lay jóg di dem ci kër état. Su fekkee seer na, état mën naa teggi.
Wax dëgg Yàlla.
Kero ba sul xar na yi nii ñëwee, gaa yi ne ko defal ñu barrage fii. Dañ ne ko dañuy cotiser. Mu ne déedéet, yor naa lu ko defar.
Dëgg la.
Allahu
Dëgg la.
Nu ko gaa yi defal. Bég ci moom, tàcc ko, fattasu ko. Donc yooyu ñuy jàmbat ba tey suñ toogee ci taabal, comme dañu ne lii dafa seer, ñu waxtaan ak ñoom. Waxtaan woowu mooy indi dara. Seer na waaye, wala mën nañ cee wàññi lii.
Waaye.
Wala mën nañ cee teggi lii waaye. Nu xool ba xam. Te it sëñ Mbàkke, tali bi dafa bëri xaalis, bëri xaalis ba raw péage.
Moom kay Kenn mosu koo gis moom.
Ba raw péage, ah.
Kay dëgg dëgg daal.
Tali bi dafa bëri xaalis, bëri xaalis ba raw péage. Xaalis boobu nag bu génn ci keesu transporteur yi, di dugg ci keesu état, defaral na leen tali bu yàgg.
Mais li oustaz, li sëñ Mbacke wax léegi, dafa effectivement duut ci baaraam nag dafa jot. Ndax itam dëgg dëgg état nag waru woon egsi fii ak ñii nag, ndax def naa 3 weer bu ñu egsi dat nangam daañu def nangam, wootewuloo, waxtaanuloo, toog nekk ci sa bopp, nekk ci sa bopp ba xëy ñëpp ñëpp gaare oto yi. Ngay door a def ay conférence de presse di door a di wax nag, vraiment ku ko wax dem daa ko.
Conférence de presse sax léttoo firiwoo di. Parce que ñun dañ doon xaar xanaa mu wax dara ci grève bi, waaye daa mel ne lañ ca mën a jàpp ci lu fees mooy ku bëgg a grève grève, ku bëgg a dawal ñu bàyyi la nga dawal. C'est-à-dire loolu Loolu ci waxi kilifa méngoog waxam ji mu waxoon ci péage bi, ku mënta fay nga jaar ci suuf.
Ëpp naa def.
Loolu dafa xaw a kii daal oustaz, ah, xeetu communication bi Mansour yor moom mat naa xoolaat.
Walaw kunta faddan xalisal qalb lam faddu min xawlik.
lan faddu Dëgg la, dëgg la.
Suñu borom keroog def na yonent bi li nga def tey neex na ma lool. Xam nga nu defoon? Foofa ngeen doon taxaw muy Uhud, di fa xam ak ximmi.
Wallaay ndeysaan.
La ne woon aw gaa yi taxaw leen ci kaw, toog leen ci kaw montagne mi la yor seeni fett. Guerre tey bii fett a koy gañe ak dégg ndigal. Gaa yi toog ci kaw di fett ba gañe ko. Ñañ doon xeexal daw. Waaye ndigal li mooy bu leen wàcc nag. Suñ Mbàkke tooguñu diir, gaa yi wàcc.
Pop pop pop.
Ci gars yi.
70 lañ ca rey.
La ilaha illallah.
Waaye 70 yooyu yonent bi ñëwul def discours bu Bu dëgër.
Waaw, bu dëgër.
Waaw, dëgg.
Discours de fer.
Dafa apaisement.
Voilà, dafa ñëw ne leen kuy bëre yaay daanu.
Te ñii yéen a leen man.
Ndeysaan.
Du ngeen seen morom. Su ngeen ko weddee sax kaay leen ñu song leen. Ndax ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib.
La ilaha illallah.
Gaa yi del siwaat, ñu récupérer victoire bi. Julle seeni néew, denc leen. Sunu borom ne Jibril kaay nga dem. Nga ne ko waxoon naa ko innaka la ala xuluqin azim.
Ndeysaan.
Waxoon naa ko in tutiuhu tahtadu.
Wallaay ndeysaan.
Maa ko ci bëgg a dolil bii.
Beneen.
Allahu akbar.
Fa bima rahmatin min allahi linta lahum.
Wallaay ndeysaan. Oustaz.
Ndeysaan, ndeysaan.
La ilaha illallah. Noonu la.
Tubarkalla.
Noonu la alquran a diis.
Est-ce que
Anzalna haza alquran ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati
Fa bima rahmatin min allahi linta lahum. Ni nga mel tey neex na ma. Walaw kunta faddan xalisal qalb. Soo soxoroon, kenn du la wër.
Allahu akbar, allahu akbar.
Kon discours kilifa Mbàkke, lu mu nooy rek xeeb nañ ko.
Xeeb nañ ko.
Lu mu suufee xeeb nañ ko. Lu mu jib-jib xeeb nañ ko.
Te nag daa mel ni oustaz, ci côté boobu ñu ngi xàll yoon woo xam ni baaxul. Baaxul ci état. Ndax fexe ba bari soppe moo gën fexe ba bari noonu.
Dëgg la ci lu wér.
Te ñu ngi gasal seen bopp kàmb yoo xamante ni kàmb yooyu baaxul ci état.
Déedéet.
Maanaam peuple boo xamante ne tous les secteurs, secteur bu ne, ñu nga la xaare, ñu nga la jéppi, ñu nga la mere. Ña mën a wax ngay wax, ña mën wax ñu nga jàpp seen jaamu dank fanaan di la xaar, loolu baaxul ci état.
Wallaay ndeysaan.
Kilifa itam day moytu di bari ay noon. Loolu leçon la woon boo xam ne moral la, xëy na peut-être daañu ko jël.
Jërëjëf, jërëjëf, incha allah.
Macha allah, am na solo oustaz, jërëjëf. Xam naa ne ci maanaam daal mbir mu metti la moo xamante ne mat naa taxaw ñii àtte itam, nga xamante ne bu demee ba ci desut ci guy ñooy jóg. Yu mel ni itam xam naa teel leen a informé bañ teel cee bàyyi xel baax na. Ndax ab diggante day toll foo xam ne faaw am ku dox ci diggante bi, te ñoom daa mel ne diggante transporteur yi ak seen ministre bi faaw kilifa dox ci diggante bi. Xawma ba xam affaire bi day monter au chrono dem ci président wala kilifa yi diine yi, kilifa yi ñu déglu ñooy dox ci diggante bi ngir ab jotaay bu sérieux mën a am, bañ a doon ay diggéeg yooyu, waaye ñu régler problème yi. Loolu mënta ñàkk.
Waaw, loolu de xam naa laa yaakaar sax ne Sëñ Mbàkke moo tax ñu doon wax ne na ñoom diw ñëw ci jotaay bi.
Waaw, waaw.
Nañ yaatal jotaay bi.
Waaw, mu bañ a doon ay diggéeg ay.
Waaw.
Waaw, ay
nañ yaatal jotaay bi.
Xëy na ñàkk cadre unitaire.
Waaw.
Cadre unitaire yi nga xam ne ñoom ay arbitre lañu. Te noonu lañ bëgg di doxee.
Su jotaay bi yaatoo.
Waaw.
Lépp xaj na ci.
Lépp xaj na ci.
Waaye bu jotaay bi yaatuwut, ah, nii rek lay demee. Bu ko defee bu ku nekk jaayee sa morom doole rek, mu metti ci noonu.
Dëgg la.
Ndax transporteur yi kenn wértewul seen doole.
Waaw. Ah, feeñ na kay fi mu.
Ministre bi kenn wértewul dooleem. Waaye seen ñoom ñaar seen combat nag, bu kenn jógut, li mu jàgg mooy si ndax baag jabar ja rek.
Ba ah, ma ngoog.
Day law ba daal ci kaw ñu bari.
Rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te ba li naan ndaw dafa bari doole, Sëñ Mbàkke. Force yi nga di ndaw am, soo sàgganee ba récupéré wuloo ko, bu ko keneen récupéré rek dana métti ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Te jeunes yi dañoo engagé.
Wallaay, ñun de dañoo xaw a fonk politique oustaz, parce que nag bu dee politique daa mel ne jotaayu politique yi dañ koo fonk lool, waaye yi nga xam ne askan wi da ciy loru, léeg-léeg dañ koy xaw a négliger daal. Mais grève moom war nañoo àgg ci civilisé foo xam ne grève xëy bañ a liggéey dootu amati.
Waaw.
Waaye day yem ci li ma naqari, bind naa ko ci këyit yónnee ko, wala wax naa ko ña ngi ca taxaw di ko faj, maa ngi liggéey. Waaye faaw lépp taxaw rek ñu door a régler problème yi, loolu baaxut.
Xam nga jamono ji ñuy wax ne ku mer takkal sagaru xonq.
Waaw.
Dañ ko doon roye cim réew. Ñoom buñ takkee sagaru xonq ca la ñu yem. Dañuy dem rek toog. Boo ko defee seen kilifa ñoo ne waaw lu xew? Ñu naa kilo mango bi kat moo cher léegi.
Dëgg la.
Dañ ko doon jënde 50. Léegi yokk na mu ci 5. Mënatuñ koo jënd. Ñu ne kon dem leen toog.
Dëgg la.
Daañ wax ñu ñu wàññiw 5. Mbaa ñun ñu jox leenu 5.
Ayca xëy leen.
Ayca xëy leen ñu
xëy. Dëgg la. Te oustaz li ci metti te ma yërëm.
Mas naa fekkee gerew bu woyof ca Italie. Dama seen rek ñu yor seen tracteur yooyu di bay seen tool yi.
Waaw.
Ñu gaari tracteur yi toog ca. Ma ne waaw lu xew? Ñu ne dañoo gerew.
Waaw. Gaare ba nit ñi gis leen rek, ba ñëpp yëg ko rek mu jeex. Xam nga li ma doon wax léegi ne li ma ci xaw a tiit mooy gannaaw ñun dañoo mën a toppandoo. Xam naa léeg-léeg état day mel ne da dul xam ñi mu yilif wala daal am na lu xew. Tey jii bu transporteur yi xëccee ba mu teeŋ, bañ toog rek leen seen problème. Ku ne xam na ne santé bi am nay jafe-jafe, njàng mi ami jafe-jafe, commerce bi ami jafe-jafe. Léegi ku xëy suba fas say loxo toogee noonu mu metti ci askan wi, metti ci ñoom. Moo tax yu mel noonu teel koo régler balaa àgg foofu day gën.
Teel ko régler balaa àgg foofu mooy gën. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Baarakalaay, sant bu baax, sant suñu borom subhaanahu wa taala. Xam naa fi may laajee laaj mooy dugal rek. Mooy fan yi passé gis nga ci wàllu élection communes yi. Gis nga marche yeeg grève yeeg Kurtante bi du mel.
Ndeysaan.
Léegi est-ce que ñoom itam ci wàllu opposition bi amuñu xalaat ci diggante état ak kii loo xam ne du récupération nag?
Waaw, en tout cas bu fekkee dañu gis ne politicien mooy ki jàpp ne nañ ma jox, ki ngeen jox lim tële ma def ko. Loolu mooy opposition. Na ngeen ma jox ndax ki ngeen jox lim tële man ma def ko. Léeg-léeg ñun message mooy na ngeen ma jox ndax ki ngeen jox mënut. Léegi su boobaa boo ne ko mënut, moom tam day indi kàddu.
Mën naa.
Mën naa wala yow it mënoo. Bras de fer bi am ci diggante bi lépp lu loo koy waral. Ki nga xam ne dafa bëgg a jot ci li ki yor, day wax su ngeen ma joxee ma def lu gën lim def. Ñu xam ne nangu na ne def na dara. Yow tam boo ñëwee wax loolu, ka lay bëgg a wuutu jël message boobu. Ñu xam ne def na dara. Léegi nag ñu bu loolu xewut, ñi toog ci gonganaay gi dañu yor seen message, ñi ci toogut yor seen message. Léegi nag su fekkoon ñoom ñëpp dafa am lu leen yitteel ci wàll gi, lii nu toll nii muy wàllu grève transport yi, transporteurs yi, ñoom ñëpp a ci war a dugal seen loxo wax ci. Du dëgg? Dugal seen loxo wax ci nag ci li nga wax léegi, bañ a nekk récupération. Ndax am na fi jamono kero ba fi corona ni asalaamaaleykum, dañ leen woo ñoom ñëpp nu ñëw. Du dëgg? Su mboxaloo ci. Waaye gis nga rek la ca tege ginnaaw gi.
La ca
La ca tege ginnaaw gi mujj na ñoom ci seen bopp ñu naan lu tax nu doon dem ak buñ demutoon ak nangam nangam colo na ko. Moo tax daal kuy opposé ku nekk, bàyyil xel ci lii. Ñi ñuy opposé ñoom seen bopp ñu bàyyi xel ci lii, te yëg ne xeet bi ñoom wax dëgg Yàlla dañu war di bénéfice rek ak a noppal, waaye war ñu jëriñoo ko sonn. Xaw ma war ñu loroo ko sonn.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Sëñ Mbacke.
Macha Allah, am na solo de oustaz. Dafa mel ni ñaar yooyu ñoo séq réew mi, muy ñi gouverner ak ñiy opposé.
Rek.
Contexte bi nag moom daa mel ne opposant yi moom bu ñuy wax rek day mel ne ñiy gis dañuy gis ni damaa xamul ba xam opposant moo war a demee noonu wala opposant léeg-léeg daa war di feeñal lu ñu war a def rek, wala maanaam lépp rek baaxut la war a doon.
Waaw, en tout cas kuy opposé moom da ngay critiquer.
Da ngay critiquer, waaw. Loolu la ñuy xaar ci yow.
Lu li ci ëpp bokk.
Waaw, dëgg la.
Mook syndicaliste.
Dëgg la.
Ak média privé.
Média privé, waaw.
Critique mooy sa métier.
Ah, li ci ëpp.
Waaw, li ci ëpp, waaw, li ci ëpp bokk.
Xam nga dama lay misaal toujours ci hadiisu Sul Yadayni.
Waaw.
Fiq la de.
Waaw.
Waaw.
Waaye fiq bu yonent bi moom.
Mënees na cee dégg Dëgg la, dëgg la.
contexte boo ko yóbbu rek mu jox la ko. Ma ne la Sul Yadayni dafa ñëw ci jàkk ji, saaba yaa nga fa. Ñoom Omar ñëpp tabaaraka wala ñu bari ci ñoom. Yonent bi julli ñaar rakk rek sëlmal dem toog fële.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Kenn waxu ko dara. Zul Yadayni mi nga xam ne moom mooy média privé ne ko waaw, dañoo wàññi julli gi da ngaa jamaj. Yonent bi kilaahumaa lam yahdus.
Parce que
Benn amu ci.
Benn amu ci.
Cey.
Jamajuma.
Wàññiwu.
Wàññiwuma. Mu ne ko ah, ñaari ki am na bu ci am. Ñaari am na bu ci am. Kon bu critique wutit am na lu mu joxoñ. Lu ñoo xam ne ñi fi toogoon ñi muñ ko joxoñ.
Dëgg la.
Fi ne média privé nun lay def. Média d'état nag moom it war na def ni affaire bi def. Mooy yonent bi dafa geestu saxaaba yi ne leen li Zul Yadayni wax moom nu ngeen ko déggee.
Waaw, dëgg la.
Dégg nga de. Ñu ne ko ah, ñaar rakka nga julli de. Waxu leen lu tax waxu leen ma ko. Dafa jóg rek réparé julli gi ne lu li ma dal nii comme dal ti defal nii.
Allahu akbar.
Cey.
Loolu mooy yëf yi. Kon ki nekk ci di opposé sañ na ne nangam baaxul. Waaw.
Sañ na ko.
Waaw, day ñëw ne mais ki doon raax fii.
Waaw.
Mais fii raax bi maase wut.
Waaw. Saful.
Raax ciment bi safut.
Dëgg la.
Dégg nga. Léegi nag ki ñuy wax ne ciment bi safut moo war a gestu ñuy raax ne leen est-ce que li kii wax dëgg la. Ciment bi safut. Ñu ne ko safut de, mu sàppali. Jàmm na ñooy.
Jàmm na ñooy.
Jàmm na ñooy.
Dëgg la.
Pourtant sax daa mel ni fii jafewul de.
Di Yàlla xam na ne jafewul.
Non, daa mel Daa mel ni jafewul de. Moom daal bu ci
Waaye bu ñu ko yóbboo ci penc mu nekkul rek.
Waaw.
Tudd ko tuddum tuddut mu jafe.
Dëgg la.
Man daal yaakaar naa ni je pense que ni vraiment kilifa yi waroon na woote. Parce que tam bu fekkee dégg na lii ngay wax nii war na woote, ndax li may wax nii fexe bari soppe mu gën fexe bari ay Te booy jàngat di xool nit ñi da nga xool mer yi ne ci ñoom te génnewuñu ko moo ëpp yi ñu génnee.
Ci lu wér, ci lu wér.
Ñiy wax dañoo mën a wax rek.
Ndeysaan.
Waaye ñi ne cell te wax lu bari dañoo bari.
Waaw, Xadaafi daan na wax ne boo watee, 50 woteel la, 50 contre la. Sa programme mooy nooy wàññee 50 yee. Bul yor xaalis nag Jëli leen ñu ñëw.
di jënd.
Programme nga leen di indee. Ba 50 yee nga amaat ci 40. Looy des, looy fooy àggale kon 90.
90 kay.
10 la dese.
Waaw, te xëcc 10 yomb na.
Xëcc di yomb na, te li nga koy xëcc dara loolu programme nga leen di wan. Waaw, programme boo xam ne fu mu mën a nekk, transport baak, wér-gu-yaram gaak, atte baak, njàng maak, lépp, fu ay làmb rek daj fa dara.
Dëgg la.
Kenn du fi sol ay dàll.
Dëgg la. Kon loolu daa am foo xam ne kenn waru faa soli daal.
Ah waaw.
Mais oustaz, léeg-léeg gaa yi summi loolu daal, am naa fu ma demoon fii foo xam ne naaj waa nga tàng mu di gannu sëñ bi, ñu bëgg ñoo summiloo dàll yi. Oustaz, looloon metti na di.
Waaw, parce que sa bu nit, sëñ Mbàkke, bu nit créel boppam al waadil muqaddas, bu ko nit créel boppam.
Ah déet oustaz nag loolu Bu ko nit kere, waaw, loolu
maanaam su fekkoon dañoo bëgg a jàppe càlle al muqaddas.
Waaw, jékki-jékki rek ne pencum càlle mii na fi ñëpp summi seeni dàll.
Loolu noonu.
Te penc mi gannuuse naaju tàng jër, nit ñi alawte.
Jenn waaye dañoo déparé Madina jëm Màkka.
Yéeme na de.
Soluti daal.
Waaw.
Baax na.
Yonent bi ne ko loo ci jublu? Loo ci jublu? Mu ne ko bëgg yàlla bëgg rek. Mu ne ko sa tànk ni moo koy bëggloo.
Waaw, wax Di lakk sa yaram yi ngir yàlla bëgg.
moo solo dàll ñëpp.
Sunu julli jumaa gi mu ñu fekkee de, maag sëñ Mbàkke.
Ah waaye.
Ñu jógee Arafat rek ñëw ne nañu ci profité.
Mu yéen.
Fekk fa range yem rek ñu daal julli. Waaye ba imaam ba su jootee ba teg ji sunu
ay ku teg xam.
Ma nga gaa yi laal seen si
mel ne ko teg ci pool rek.
Jërëjëf ci laajam bu am solo boobu ci suratul Xujuraat, saar ci saar wu am solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Mbàkke, booy boo ñu gaawantu ndax ñu mën a jël lu bari.
Waaw kay, Oustaz Sellou Ba moo lay nuyu. Waaw, moo taxaw noonu. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Grand, fay naa la nuyoo.
Waaw kay.
Tabarkàlla.
Sellu Ba, macha Allah, mu ne bu baax.
Alhamdulilah, bokkoon nañ fi nekk.
Waaw, ndeysaan, fi la nekkoon. Mu ne nag lu yàq julli ak luy defar julli.
Waaw, jërëjëf. Li yàq julli dafa bari lool. Li yàq julli dafa bari lool. Li ko yàq su ca manqué rek ma ngay defaru. Teewlu mooy defar julli. Teewlu, jéem a xam baat yi ngay wax. Téye sa cër yëpp. Indi sam xel ci julli gi.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Lu lay defar julli, safaan baa koy yàq. Wa shukran.
Macha Allah, macha Allah.
Mbàkke, boroo ma te waaye mais boroo dafa indi nuyoo rek.
Waaw, dafa indi nuyoo ak siyaare ak ay jaale, rawatina ci Lamine Diack.
Lamine Diack.
Daan na wax jamono yam nekkee ci jafe-jafe yi, bu masaan dugg Albidaaya di wax ni ñu bokkeek ni mu ko xamee. Xam nga boroo sportif la. Looloo tax mu ci daan indi ay njaal.
Ñoo ngi koy delloo njaal sunu mbokk mële ca France.
Waaw.
Fii ñu koy wax Dóoru Silla. Moom it mi ngi bind ay message nii.
Ànd ak ñun.
Waaye ñoo ngi koy jaale Sénégal yëpp.
Dëgg la, ak sëñ Abdou Mbacke Baye Cheikh Khadim. Moom nee na daanaka weesu woon nañ daal xameem kese kese, waaye amoon nañ jaxasoo lool.
Tabarkalla.
Moom it ñu ngi koy jaal bu baax.
Sëñ Abdou ci penc mi kenn la ci. Waaw, ci penc mi kenn la ci.
Dëgg la.
Min ahli diini wa min ahli siyaasa.
Dëgg la.
Moom ku teel a dégg la. Bi mastuhfizu min kitaabillah, comme ni nga koy waxee.
Wallaay.
Waaye da bari na yu muy contribuer.
Waaw, moom sëñ Abdou.
Waaw, suñu
Waaw, yàlla na ko Yàlla gën a sàmm.
Amiin yaa rabbal Amiin, amiin Mbacke.
te boole nu sàmm.
Macha Allah.
Jërëjëf oustaz.
Ko ci topp mooy Xalilu Kan Mbàkke.
Ca Paris ñu ngi koy nuyu.
La France.
Moom day oustaz ci sóoratu Naxli la dem ak ñun. Dafa am nag waxin wu fa borom bi subhaanahu wa taala di wax ci ay aaya yu tegaloo. La tàmbulee aaya 10 jëm suuf. Nee na ca aaya 10 borom bi dafaa jàng, dafaa wax, boo ñëwee ba muy jeexal aaya 10 jàpp 11, dafa wax inna fi dhalika la aayatan li xawmin yatafakkaruun. Boo demee ca aaya 12 mu ne inna fi dhalika la ayatin li xawmin yaqiluun. Nee na boo demee ca aaya ji ci topp di aaya 13 mu ne inna fi dhalika la aayatan li xawmin yadhakkaruun. Nee na waxiinu borom bi subhaanahu wa taala ci daaneel yooyu la bëgg.
Waaw, jërëjëf. Xam nga muy wax ci bu njëkk bi. Huwa llazi anzala mina samaa'i maa.
Waaw waaw.
Lakum minhu sharaab. Wa minhu shajar. Fiihi tusimun. Yumbitu lakum bihi zara wa zaytun wa naxiil wal anaab wa min kulli thamarat.
Cey.
Loolu liñ ciy jànge.
Waaw.
Li ñuy jànge ci liy bëgg a ñëw dafa gën a bari.
Dëgg la, moo tax fii mu jëfandikoo La aaya.
la aaya. Waaw.
La aaya rek.
La aaya rek. Ndax fii xam-xam yi koy gëstu pour àgg ci doomu aadama mën na koo ñàkk bari le. Kon lam cay ñorle mën naa ñàkk bari. Kon nag la aaya.
Foofu mooy maanaam taw bi la doon wax.
Waaw.
Ndox mi wàcc, gàncax gi sax, garab yi sax, nangam nangam.
Léegi-léegi nit xam ko te du dugg ci laboratoire ñoom seen yooyu.
Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Waaw, kon ci aada rek mën na ko xam. Waaye bi ci tege nag, wa saxara lakum layla wa nahaara wa sams wal xamar wa nujum musaxaratun bi amri. Fii nag inna fi zalika la ayatin.
La ayatin fee la aayatan, fii la ayatin.
Ayatin.
Est-ce que
Parce que fii Xam-xam dëgg cay dem. Te lu bare ca nekk.
Muy guddi geeg bëccëg beeg jant beeg weer weeg yooyu.
Jeex na.
Liñ ciy jàngeeg
liñ ciy jànge dafa bari lool.
Dëgg la de.
Moo tax fee la aaya, fii la ayatin.
Masha Allah.
Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf Imaam Ali.
Macha Allah.
Xalilulaay kan noppi na.
Waaw.
Ki ci topp mooy Ñanga Meng ca Rom.
Waaw oustaz, jërëjëf. Xalilu Kan, Njàng Meng moo ci topp. Oustaz de, Njàng moom mu ngi laaj fële ci suratu Tawba, ay 67 jëm côté 71. Tombeeg fii su borom tàmbalee wa'ada llaahu almunafiqina wal munafiqaati al kuffaara naara jahannama xaalidina fiha. Waaw, hiya xasbuhum wa laanahumullah wa lahum azabul muqim.
67.
Ay 67.
Waaw, 67 ci suratu Tawba. Tawba mooy saar yi nga xam ne amut bismillahi rahmaani rahim. Moom dong.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moom rekk amul bismillahi rahmaani rahim.
Masha Allah.
67.
67 mooy almunaafiquuna wal
almunaafiquuna wal munaafiqaat.
Masha Allah.
Almunaafiquuna mooy naafiq yu góor yi. Munaafiqaat mooy naafiq yu jigéen yi. Baaduhum awliyaa baad, ñoo bokk association.
Ñoo far.
Ñoo far.
Ñoo far.
Na góor yi, jigéen ñi.
Waaw.
Ñoo far.
Ñoom seen règlement intérieur ci seen association bi mooy ya'muruna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf.
Laa ilaaha illallah.
Foo defee lu baax ñu xëpp ca suuf, foo defee lu baaxut ñu yëkkati.
Encouragé la.
Wa yaqbidu aydiyahum, téye seen loxo nag mel ni du ñoom.
Waaw, coow li cëpp, coow li coow ñooma, waaye dañuy mel ne du ñoom.
Très bien.
Naafiq bon manipulateur lay doon, lakk dëkk pare toog di.
Nasullaha fa nasiyahum. Fii nag kenn du ko firi, dañ koy ta'wil.
Da nga koy abal bi.
Fan ci?
Fa nasiyahum.
Fa nasiyahum, nasulaaha mooy ñu fàtte yàlla.
Waaw.
Fa nasiyahum.
Boo ko firoon mooy.
Mooy yàlla fàtte leen.
Te yàlla du fàtte.
Waaw.
Moo tax doo ko firi, da nga koy ta'wil.
Noo koy ta'wile?
Mooy yàlla bàyyi leen.
Waaw, yàlla bàyyi leen, waaw.
Waaye boo ko firi àdduna tukki.
Waaw, boo firee yaxub arab li muy tekki rek mooy ñu fàtte yàlla, yàlla fàtte leen.
Gone ga def ne man sànna sunnatan xasana, mu ta'wil man sànna daal ne ku dekkal sunna bu rafet. Waaye bu ñëwee ci ñaareel ba, fa la àdduna tukkee.
Waaw.
Waaw. Man sànna sunnatan sayya.
Waaw, day mel ne kon ku dekkal sunna bu baaxut lay wax.
Parce que
Moo tax yëf yi ni muy amee firi lay amee ta'wil.
Dëgg la.
Boo dàqee ta'wil àdduna tukki.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nasullaaha Fa nasiyahum, bu ko firi.
Fa nasiyahum. Waaw, ñu fàtte yàlla, yàlla bàyyi leen.
Yaay bàyyi.
Yàlla jëflante ñoom jëfi kuy fàtte.
Innal munafiqina humul fasiquna, naafiq yi yëpp ay saay-saay lañ. Boo demee ci ay 71 nag, mu indi lu xaw a wuuteeg lu mu indi lu wuuteeg loolu. Ndax su boobaa léegi wal muminuuna wal muminaatu.
Ñoom.
Ñi gëm yàlla tey góor ak ñi gëm yàlla tey jigéen, ñoom tam ñoo bokk association. Sens contraire ñee la ñuy def, ñuy def sens contraire ñee la.
Dëgg la.
Ñi ñoom ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuna salaa wa yu'tuna zaka wa yuti'una allaha wa rasulahu.
Ndeysaan.
Ulaika sayarhamuhum allah.
Ndeysaan.
Yàlla mu ne association bii ci laa far.
Ndeysaan, yàlla nañ ca bokk.
Amin.
Oh.
Inna laa aziz, yàlla ko sañ la, hakim, te ko xereñ la.
Ndeysaan.
Sañ na loolu, lu ne sañ na ko def. Du juum nag, moo tax mu man ko. Wa shukran ci laajam bu am boobu ñàng mbeng ñu koy ndokkeel.
Masha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Maa ngi njàng mbeng def des na ko benn laaj. Mu ni oustaz, waxal ci secret mag ñi, maanaam secret yi mag ñi amoon daal bi mën a dajale ay jabar ci ñeent ñeenti soxna ci benn kër te coow du am, kenn du xuloo. Loolu daal moom yéeme na.
Waaw, déet, yéeme na. Waaye boo delloo ca laaja la leen laaj waxoon rek lañ def. Fankihu maa taaba lakum min nisaa'i Masna wa thulaatha wa rubaa wa in xiftum
Masna.
Allaa taadilu.
Adlu googu rek lañ doxal.
Dëgg la. Est-ce que
Adlu googu mooy yor ay jabar yemale leen.
Est-ce que du mag ñi it, oustaz, dañ doon samp kër, kër gu yaatu, nga xam ne surface bi yaay dagg ba doyal rek mën a sampi néeg, jigéen ñi li ñuy laaj bëriwut, sa dépasse tënkoo ko ci salaire.
Waaw.
Ci maanaam condition yi ñu doon dunde mayu leen woon ñu mën a bari ay soxna noonu.
Li yemale gi mooy cosaanul na kër ga yaatu, ñëpp dëkk. Ndax Mor Xuja mën naa dëkk fii am kër gu toll ni ci la ma xam mbaakol.
Waaw.
Te noga yak kama xam.
Dëgg la.
Am course.
Dëgg la de moom.
Loolu lay affaire bi.
Waaw, xam nga
Waaye àddala gi ci moom, gis nga sëñ Mbàkke, ñaare képp koo gis muy góor këram am ñol-ñol, la ci ëpp mooma.
Dëgg la, waaw, mooma de.
Góor du nettalil.
Du seeree détail rek.
Très bien.
Waaw, ne ci détail rek di ngun nguni rek.
Fegale kër kële lekk fa sombi. Ñëw di nettali sombi bi fii. Bu sa kër tasee yow.
Lu xew yow la. Bari wax rek.
Billaahi.
Bari wax rek.
Waaw.
Doo ñëw noppi nag. Même boo réerut foofa loo ko naan yii yow de sa man de bii ab xiif laa fa naanoo. Yow loolu loo ciy wax? Yow kay neel cell rek.
Mais bu ne cokkaase rek.
Waaye nag oustaz léeg-léeg
naan la Waaw, man naan la ana fooy reggee yow, fooy suure, ah, fooy lekkee ginaar yow, fu lekkee nga ne
Bu la cokkaasee nga seere ko.
Da ngay ree rek, loolu da ngay naxasaale.
Ah.
Ah, naxasaale rek.
Fexe ba génn ci.
Naxasaale rek, waaye bul wax luy sikkal kële. Ñaari jabar nag daa mel ni neexut a yor de.
Ndax ñett gën a yomb.
Muy yéen.
Sunu borom daal, sëñ Mbàkke, bi mu dugalee foofu li mu fi Fa in xiftum allaa taadilu.
Da ngaa bari problème. Waaw.
Lu bëri la moo nekk foofu.
Ñett gën a yomb.
Fa in xiftum allaa taadilu.
Allaa taadilu.
Moo tax adal gi nga fiy def mooy bul yët kii waxi kee, bul yët kii waxi kee, bul xeebal kii kee, bul fenq kii ca kee.
Dëgg la.
Mu jax tàkk.
Même bu problème amee ni nga koy seeree itam war naa am solo.
Waaw.
Maanaam li lay am ci détail, léeg-léeg kilifa problème bu ndaw, waaye ni mu ko ñàkk koo mën a seere mujj ko def mu nekk ngandam maamu problème.
Foofu la gaa yi rawante ci yëf yi. Dafa am yoo xam ne kilifa du ci wax.
Waaw, da ngay noppi.
Da boo noppee rek.
Waaw, loolu nag yombut, oustaz.
Déedéet.
Loo ci mën a dégg la, oustaz, ñooñu man de.
Hein?
Wallaay.
Loo ci mën a dégg.
Waaw.
Ñooñu man.
Waaye la woon na nga fi nag.
Ñii.
Sa Aliou, la woon na ngi fi.
Ak ñu bari pexe.
Ñu ko def na waram fi nekkut.
Wallaay, ba léegi am na ñuy boot numéro 4 bi te dara xewut di. Ya oustaz mii 4 lay sol. Mayo 4 la boot toog nii de. Taxat demut ah. Maag Alassane Wade ñun sëñ bi am numéro 1 la ñuy boot rek sëñ bi di stressé, di dem corniche toog ak lu ne ñu def ko sëñ bi. Adduna yi bëgg a tukki.
Non, vraiment, vraiment, oustaz, war ngaa woote de, war ngaa woote ba ñii war ngeen a woo. Soo seet basaay porte numéro 1 rek.
Xaw ma ko ñu waree soosa mu du ma ko ci.
Soose kay bul ko ci boole. Laa ilaha illallah. Numéro 4 de tubarkàlla, aywa.
Shukran.
Mais am naa foofu laaj Mbàkke ba ñu génn foofu.
Waaw.
Oustaz, waa léegi ki nga
Nee nañ ñu bàyyi waxu ñaareel yi, message yi ak ñëw de.
Ah, waaw.
Nee nañ ñu gaaw génn foofu, waaye joxel dernière question bi rek.
Oustaz, maanaam ki nga xam ne dafa am aawam. Léegi takk ñaareel.
Waaw.
Léegi luyeel ko, jëlal ko appartement.
Waaw.
Léegi kii ne ko nag ni nga ko jëlal appartement, loolu laay noonu la noonu nga ma jëlal appartement. Loolu mën naa ne.
Xam nga ñoom ñaar ñëpp moo leen war a dëkkal.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp moo leen war a dëkkal. Ah.
Waaw.
Waaye def ne min haysu sakantum min wujdikum. Gis nga su maandu te amee, mën ngaa dëkkal kii, dëkkal kii, ñoom ñëpp ñu xam ne c'est normal, min wujdikum.
Jigéen ñam ñoo xam ne boo leen dëkkal ak
Daal Léeg-léeg nag mën ngaa dëkk fële ci ruq ya ci Ndakaaru, dëkkal keneen ki ca Almadies ak feneen, jëlal ko fa appartement, mu ne la man tam fa mu jëm laa jëm.
Waaw. Waaw.
Te fekk moom ba nga koy takk côté yooyu nga ko fekkoon.
Déedéet, su boobaa am na nu muy doxee noo xam ne moom dana xam ne c'est normal moom mu dëkk fii, kee c'est normal mu dëkk fële. Ci góor ci góor lay dellu.
Waaw, ñaareel léegi yi ñu ci boole Ñaareel oustaz léegi yi ñu ci boole te bokku ci moo ko soofal daal.
Min wujdikum rek.
Am mbirum ñaareel dafa tàmbalee soof daal.
Xam nga Xam nga léegi ñaare boo ñaareelee.
Dafa métti sax. métti lool. Jigéen ñi di xeex nañ ba am seen ñii.
Jigéen ñee koy Fenq ci aawo.
Waaw.
Aawo jëli taxawaayam. Fi ne da nga doon wax nit rek dama laa bëgg a takk rek. Mu am téléphone sa numéro sa jabar.
Laa ilaaha illallaah.
Commencé ak sànni message.
Woo ko ne ko defarul.
Waaw.
Maa ngi day ngeen dee.
Defarul, waaw. Xaw ma lan noo ko yëngi ñëw dal seen kaw.
Waaw, loolu la de, ñu naan sama rakk ji rek ci xale commencé defi estati. Moom nag oustaz du yem ci moom de, moom ak i xaritam day am ak gangam goo xam ne ña ngay estati, ña ngay WhatsApp.
Waaw, yàq
Mas ngaa fekk fa ñuy nuyoo ji.
Nuyoo déedéet oustaz, nu ñu nuyoo?
Ñaar bi nuyu si aawo.
Waaw.
Wuu, bul ko organiser. Laa ilaaha illa.
Dañuy ànd ak seenum ay defal.
Du xam nga ni yàlla suub la.
Waaw, daa mel ne moom xam na ko de.
Du xam ngañ ci.
Moom kay bul organiser.
Waaw, sa waaye nag moom mën na ci gi.
Yàgg suub la.
Léeg-léeg de oustaz, sama xarit yi ma gis ci koo xam ne day am benn soxna, waaye ne ci stabilité boo xam ne vraiment li muy dundee day neex ba dama ko naan yow bul café ñaareel mukk, parce que damaa gis ñoo xam ne oustaz doon nañ dund dund gu neex, takk ñaareel rek mu perturbé wu.
Waaw.
Seen programme bépp yàqu.
Waaw, ku mënta gérer deux moom. Li alxuraan wax rek. Fa in xiftum fa waahida rek.
Yamal ci benn. Waaw Yamal ci benn, bu leen toppandoo.
Parce que ñëpp mënuñu ko.
Bi may daaneel bala nga ñëwaat ci ki takk jabar mu ne ci dëkk ba. Nga nekk fi takk fi jabar. Léegi naka la kay mën a demee ak nag?
Waaw, xam nga léegi kee mën naa nekk Cilmaxa Mbàkkol, nga nekk Dakar. Waaye moom léeg-léeg tànk may diis ba du mën a ñëw.
Dëgg la.
Ak njaboot gaag yooyu.
Waaw, looloo Waaw kay, nekkut far force daa war a ñëw fii nag.
Mais soo demee na yëg na ñëw nga.
De waaw, bu dee sa liggéey na du soo demee rek du bëgg fa dem.
Soo demee Déedéet.
Cuut capet ñibbisi.
Cuut cappe daan nga ko def te waxut dara.
Bul mel ne ki nga xam ne boo ne ko gëj nga barab sàngam, mu ne yàgg na.
Mu ne we.
Mu ne yàgg na. Na ñëw ya jege.
Na ñëw ya jëmmu.
Nañ yëg ni ñëw nga.
Na yëg na ñëw nga.
Na am na, waaw, na am maanaa.
Bul ñëw it di leen seexloog mel ni ku jógee ci ak noos fii nga xaw a kii, buñ la defalee omelette bu xëm ak lu mën di doon, muñal rek.
Waaw, bul kaas, bul sikkal.
Waaw, waaye bul jàpp ne information yi tolloowut.
Bokkul de.
Ah, bokkul de.
Ganaar yi nogay.
Nan gaaw.
Ganaari nogay, aywa imaam li ñu dem.
Ibrahima Wade ca Wade nga moo ci surtout Yunus.
Moo ci topp, suratu Yunus. Ah, Ñu ngi koy nuyu baax a baax, te Ibrahima Wade, Wadden Gawacc.
waaw, Yunus.
Suratu Yunus la wax, aaya lan? Aaya 9, ah.
Aaya 9 jëm 10, waaw.
Aaya 9 mooy inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim.
Waaw, waaw.
Tajri min tahtihim al anhaaru fi jannati naim, daawahum fiha subhanaka allahuma wa taxiyatuhum fiha salaam.
Wallaay, wa axiru daawaana
Ñi gëm, gëm nga jural leen ñuy def lu baax, di wax lu baax, te duñ ci séentu payug tey. Yahdihim rabbuhum bi imaanihim.
Ndeysaan.
Seen borom wommat leen. Fu mu leen jëme? Ca barab boo xam ne bi tajri min tahtihimul anhaar.
Ndeysaan.
Foofa la leen jëme.
Cey.
Ndax dañoo gëm tey def lu baax, di wax lu baax. Fi jannati naim.
Cey. Est-ce que
Aljaana joo xam ne lépp xéewal la. Doo joxeeti dépense, doo fay courant, doo fay ndox, doo fay téléphone. Tëdd ci lal di walbati ko sax doo ko def, lal baa lay walbati.
Allahu akbar. Ay waay ndaw.
Doo tibbi sex.
Billaahi.
Doo tabaxi toilette.
Billaahi. Doo soxlaa segg kafe dem ci machine ba di bës.
Mukk. Moo tax daawaahum fiha subhanaka allahumma.
Ndeysaan.
Bu ñu xasee dugg, léegi sant seen borom rek a fa des.
Waaw. Seenu ñaan mooy sant.
Jeex na. Wa tahiyatum fiha salaam. Du am assalaamu. Alif ga de dañ, laam nga dañ. Léegi salaam rek.
Salaam rek. Ay waay ndaw.
Wa axiru daawaahum, bu ñaan ngay jeex nag, an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw.
Lii a jara sant Yàlla.
Tey.
Yàlla ñu fa dugg, ngeen dugg.
Amin yaa rabbal alamin.
Wa shukran.
Amin. Ku fa dem noppalu de àjjana.
Fa lay, fa la nopp, fa la noflaay yem.
Dégg naa amul joxe dépense, oustaz.
Déedéet.
Amul facture bi léegi sax, facture bu ñëwatul ñu lay wax contrôle bee ngi ruus. Bu dee ñu yor carte moom kii maan la de, ah.
Amatul dara, ndeysaan.
Lu gën a Moom kay facture courant ñëw nag, bu ndox ak gaz bi jeex na.
Moom kay noppalu rek.
Ndeysaan.
Ak saaku ceeb bi jeex na.
Ndeysaan.
Ni bi
Alaaji Jam daal ñu yàgg di firil yomal xiyaam bi ñu di dekki. Yonent bi ne bërit.
Oh, sallallahu alayhi wa sallam.
Daal di jublu xibla.
La ilaha illallah.
Kàbbar, sunu borom ne ko doy na sëkk.
Waaw, waaw.
Sal tuuta. Tey amul kàbbar.
Am jom.
Waaw.
Sal tuuta washfa tushaffa.
Jeex na.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Wa shukran.
Jërëjëf oustaz, macha Allah.
Looloy laajub Cheikh Ibrahima Wade, ñu ngi koy jaajëfal di bég ci duggam ca Wàddeen Gawacc. Mouhamad Gueye moo ci topp, Ima Ali.
Jërëjëf oustaz Mbacké, Mouhamed Gueye moo ci topp, Wàddeen Gawacc, jërëjëf. Mu ne dafa lay laaj. Da bëggoon laaj yi benn bennal ko.
Acca.
Mu ne da lay laaj diggante jullee ak denc ci wàllu néew. Waaw, diggante boobu daal la bëggoon a xam.
Waaw, jullee day mooy ñaanal néew bi, tëral ko ci kanam mbooloo mi, laaj ay borom. Bu dee lu teew te ñu mën koo fay, ñu fay ko. Bu dul lee teew te mënuñu koo fay, bu ko amee koo gàddu, jullee ga wér.
Dëgg la.
La jullee ga wéy.
La ca teg na mu ni ndax kuy jullee dina yor njàpp?
Waaw, néew day bu fekkee nekkul néew boo xam ne kii rekk a fi man jullee néew. Waaw, xam ne néew bi fardu ayn la ci moom. Moom dong ko fi man.
Moom mi koy jiite.
Moom mi koy jiite.
Waaw.
Bu amee ngantul njàpp, bu tiimee jullee ko. Wa shukran.
Ñi ci biir mbooloo mi nag ñoom, ndax faaw dañuy yor njàpp wala mën nañoo tiim?
Waaw, xam nga ñi ci biir mbooloo Ñi ci biir mbooloo mi tam, borom xam-xam dañoo wax ne comme moom julli farata la, gu warul ñëpp.
Wala ak ñaan la rek.
Gu warul ñëpp. Yow mi amul njàpp, waru la.
Waru la.
Waaw, demal toog ñaanal ko.
Demal toog ñaanal ko, ñu jullee ko ñoom ñi am njàpp. Ndax fardu kifaay la, bu ñuy jógee ñuy wàcc na ñee.
Macha Allah.
Waaye ñàkk nga tuyaaba ju rëy nag.
Waaw.
Mu ne la dafa dégg ne léeg-léeg dañ naan julli gi de ñeenti kàbbar la. Ku man ñaan gi na nga ko jàng, ku mënul ñaan gi nga wax allahumma ixfir la warham. Léegi lan mooy ñaan gi?
Waaw, suñu waajur wa de sëriñ Alaaji Mujib Jóob.
Ndeysaan.
Su taxawaan di julli, dafa naan jullee gi ñeenti kàbbar la. Kàbbar bu njëkk bi nangam la ñuy jàng. Kàbbarub ñaar bi nangam la ñuy jàng. Bu ñetteel bi nangam, bu ñeenteel bi nangam. Door ne ku ko mënul.
Waaw. Xanaa kon defee ko ci ak tënk rek, waaye itam loolu oustaz bëgg koo jàngale foofu it baa du jël temps nag.
Déedéet, su ne Kàbbar bu njëkk bi Faatiha la ñuy jàng.
Waaw kay, fàttalee ko noonu, waaw.
Kàbbar bu ñaareel bi salaatul Ibrahima la ñuy jàng.
Waaw.
Kàbbar bu ñetteel bi ñu ñaanal kii tëdd.
Waaw. Waaw, Man naam bu ko defee ñëpp man ko nag di nga wax nii.
kàbbar bu ñeenteel bi ñu ñaanal suñu bopp. Jeex na.
Waaye ñun ñoo koy codé comme kii daal.
Ñun ñoo koy codé.
Waaw.
Gisoo bu ñuy tudd doom it ni ñu koy codé.
Waaw.
Nit mën na faa ñëw te du ko xam. Bu ñuy mayee jabar it ni ñu koy codé. Lu ci nekk nañ ko wax ca kaw ñëpp dégg ko rek. Ko def
ne kàbbar bu njëkk bi Faatiha lañu jàng.
Waaw.
Bu ñaareel bi nga ne dañuy julli ci yonent bi, salaatul Ibrahima yaa gën.
Jeex na, waaw.
Bu ñetteel bi ñu ñaanal ko moom mii tëdd. Bu ñeenteel bi ñu ñaanal suñu bopp.
Te yeewi ko.
Pourtant c'est simple nag.
Jeex na.
Waaye dañ ko def tabou ba nga xam ni daanaka dañ ñëw, daanaka doo xam sax yow lu fooy taxaw.
Dëgg la, dëgg la.
Pour nga xam sax nag kii ku ñuy jullee jigéen la mbaa góor la sax yombul.
Léegi nag su noppee ci noonu nag mu daat ne ku mënul ñaan gi nag.
Dëgg la.
Nga wax li.
Léeg-léeg nag am kuy jullee si néew koo xam ne sax moom da dul wax ak ñam fa fekk far. Moom dañ koy xaar mu ñëw rek daal di taxaw, daal di kàbbar. Def la muy def, daal di dem yoonam. Nga xamante ne daanaka moom bu mënta wax it ndax barke am na koo xam ne war naa mën a jël kàddu mu jox ko ndigal mu leeral nit ñi mu door a ñaan.
Day barab boo xam ne bi nag kàddu goo fa teg, ñëpp jël ko.
Ñëpp jël ko foofu, jamonoy kàddu la.
Jamonoy kàddu la.
Waaw, dëgg la de.
Fàtte gu leen moos keroog ba Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke génnee tiim ñaari néew yi ne ku ciy njuga.
Allahu akbar.
Laa ilaha illallah.
Waaw, ku ciy njuga.
Ak njuga na meloon ci Ak teraanga.
alal ko wax de. Waaw.
Benn waaye bu woyof ndeysaan.
Moo tax loolu Mbàkke wax fas baat.
Wàññiwul
dafa am solo lool, loo fax rek ñu jël ko.
Dëgg la.
Bu mu gudd nag, parce que léegi bu dee Dakar, ku daaneel sa morom jël, ku daaneel sa morom jël, ku daaneel sa morom jël, ba dugg ci problème yi viwu ki dëdd.
Waaw, loolu de moom ak am nit yu ko ñeme nag.
Waaw.
Jël mënuma ci ñàkk bañ a wax.
Wa shukran.
Mënuma ci ñàkk bañ a wax. Macha Allah.
Wallaay.
Jërëjëf sëñ Mbacke, loolu moo doon mu ni waaw, léegi nag kan moo war a nangu néew? Ci man la bu ñu demee ci armée bonne volonté dañuy coow rek. Kenn am kàddu. Mun kan moo war a nangu, waaw.
Bu fekkee dañoo ñëw di ko dugal, ana jëkkëram? Bu fi nekkee na dugg. Ana doomam? Bu fi nekkee na dugg. Ana baayam? Bu fi nekkee na dugg. Ana magam ju góor mbaa rakkam ju góor? Bu fi nekkee na dugg. Ñii ñooy dugg. Ñu tànn ci ñett ci ñoom, ñett ñooñu dugg ci biir, ñett ñale jox leen ko. Ñu leew ko ndànk dugal. Tiimale ko sër bi nag. Ba góor ñi fi nekk ñëpp duñ seen
perkal bi.
Perkal bi.
Macha Allah.
Bu xawee maasaloo tut nag ñu dindi sër ba.
Macha Allah.
Denc te dem ñibbi.
Beneen bi ci daane nag mu ni ndax day di gis ni bu ñu dee jullee jigéen ñu ne nañ na taxaw ci côté tànk yi wala na taxaw ci côté bopp ba, mu ni daal loolu pour.
Waaw, bu fekkee ñol-ñol am na ca wala wax na nii wax na laa, la ci wér mooy na taxaw ci côté bopp ba.
Ci côté bopp ba.
Boobay la ci wér.
Macha
Shukran.
Macha Allah.
Jërëjëf Mbacke, kooku mooy Mouhamed Gueye, yaay Kumba Diop moo ci tegu.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax soxna yaay Kumba, tey bekki dugg yi, nee na mi ngi nuyu jàngalekat bu mag bi. Ndeysaan. Yaay Kumba nee na ñaare ku demut jumaa léeg-léeg mu dal leen ñoom jigéen ñi, wala ku am ngantoon ba demut woon jumaa, nee na bu léeg-léeg tisbaar jot mu bëgg a julli, ñu ne ko xaaral bañ a dem jumaa ñëw, muy laaj ba xam noonu la wala déet.
Jërëjëf. Dem jumaa du farata ci jigéen. Julli tisbaar mooy farataam.
Mooy farataam.
Su waxtu wi jotee, day julli.
Day julli tisbaar.
Day julli tisbaar.
Jërul muy xaar ñay dem ba ñëw. Waaw.
Su fekkee tukkiwul. Su tukkee ñaar. Léegi nag li tax ñu naan na xaar ak du xaar, dañu bëgg rek mu wér céng ne tisbaar jot na rek. Loolu dong la kat.
Waaye bu xamee ne jot na moom na julli.
Waaw. Tey tabaski day jot, Salim Mbay jiite. Ñu ne balaa kenn rendi sa xar na rendi.
Waaw, Luñ ci jublu loolu?
loolu du hadiis. Liñ jublu mooy bu Salim Mbay rendee li muy tekki mooy julli na ba pare rek.
Ah, ma dégg waaye ku njëkk rendi imaam ak
man sabaxa qabla salaati la yunti wax.
Waaw kay, Ah, xabla salaati.
waaye waxul qabla al imaam yi.
Waaye ba'da salaam moom ku rendi baax na.
Jeex na.
Waaye ngir ñu wóor ne julli nañ ba noppi rek mooy ñu ne imaam rendi na.
Loolu nag moo dal fii ci àjjuma ci tamit.
Balaaxa la rek. Macha Allah. Soxna Kumba, jërëjëf Diop.
Ndeysaan.
Ki ci topp di nuyu Baye Ablaye Xuma. Ki ci topp mooy soxna sëñ Jali Yàdd.
Oustaz Jali Yàdd ligne 49 nekkatu fa léegi, neen ma nga fa ci Italie.
Daa kii.
Daa gàddaay.
Ligne 50 la nekk léegi.
Ligne 50.
Maa ngi ligne 50. Jaajëfal ko bu baax. Oustaz, kii de moom laajam bi mu ngi ci Suratul Zumar, aaya 52.
Ndeysaan.
Fi toll fi sunu borom subhaanahu wa taala di wax ni bismillahi rahmaani rahim. Qul yaa ibaadiya lazina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwal ghafuru rahim.
Sunu borom daal nee na, li ma leen dénk yéen sama jaam yi, bu ci kenn sàggan ba defe ne gedd naa ko.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bu ci kenn sàggan ba defe ne gedd naa ko, man duma gedd.
La ilaha illa.
Seexlu ma leen nit.
Kenn mës a gis loolu.
Allahu akbar, yàlla baax.
Loolu képp la kat.
Waaw. Lu waaye tilim tilim, moom jàpp ne seexlu naa ko.
Waaw, très bien.
Man seexluwuma kenn.
Maa leen bind, Maa leen moom, maay seen kilifa.
Ndeysaan.
Maay seen rabbu. Maay seen Allah. Du ma gedd kenn.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey.
Mu jeex tàkk.
Est-ce que kon oustaz, bu ma ci déggee loolu it, kenn warut a fexe nag di geddaloo nit ñi yàlla.
Waaw.
Maanaam nit def ay bàkkaar, nit def ay njuumte, wala nit def dara, nga jël ko diaboliser ko, tuur ko ay wax ba mu jàpp ne dootu baax.
Loolu baaxut.
Société bi gedd la, fàtte la.
Loolu baaxul. Loolu la sunu borom di bañ.
Dëgg la.
Wallaay.
Toll na jamono bu midi jot ñu bëgg añ. Dañuy teg lu ñuy wax salimto mi na.
Waaw waaw waaw.
Salimto.
Waaw waaw.
Salimto njàng mi rëy na.
Dëgg la. Salimtu min al aadaahi.
Turran ma tija li rabbi wa baabu laahi lam yakun murtaja.
Turran li wajhi
Allahu akbar.
Oh.
Sëñ bi mu ne buntu bi yàlla du tëje.
Déedéet, waaw, wallahi.
Accessible la ñuy wax de.
Dafa accessible, waaw.
Ku ñëw dugg.
Dëgg la, ma nga ne ŋàpp.
Jeex na. Lu tax nag nit bëgg ko tëjal nit?
Wallaay wallaay.
Boo ko fi tëjale.
Lu am solo la oustaz, yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko.
Waxal de.
Am na ñoo xam ne njuumte yi ñu def oustaz fi mu ne ba dugg ci biir kaso, yàlla xam na ne li kaso yi metti metti, ñemewuñoo génn, ndax buñ génnee nit ñi duñ leen, day mel ne nit ñi la ko defoon ba duñ ko baal. Maanaam day xataat ci société bi ba mu ëpp.
Yàlla na yàlla
Te yàlla moom nee na man damay baale, ñëw leen.
Moom kay.
Sunu waykat ba ndeysaan Njaga Mbay.
Waaw.
Ndeysaan.
Daw ko wéradi la ko tudde woon.
Waaw, ba mu xam ko mën na yokk la gannaaw.
Mbokk yi, 45.
Maanaam Njaga da nga ko doon kii, da nga ko doon
Way, moom dafa mën a way.
Ah, da nga ko doon bàyyi xel daal.
Njaga dafa mën a way.
Oustaz. Macha
Xaar Mbay ma jaaga daa mën a way.
Waaw.
Ñaar.
Dégg nga?
Waaw.
Baaba Maal mii daa mën a way.
Baaba Maal.
Thione Seck daa mën a way.
Waaw, Baaba Maal mu dee mbokk, mais li muy wax man xawma ko ba xam man naam déet.
Waaw Kay nun Haalpulaar yi ko noon Baaba Maal ko Ko wii ko wiyo.
Ko weli de.
Ey ey ey.
Moƴƴi de.
Ey, Baaba Maal waaw de.
Am mojji mos. Jërëjëf oustaz.
Loo indi su bëccëgee?
Maa ngi ci waajtaayu sang bi alayhi salaatu bi muy waaj a génn àdduna, feebar bi ko daloon. Feebar bi ndeysaan ak ni mu doon waaj gi génn àdduna ci dina yaay Aïcha.
D'accord.
Incha Allah mooy bu ñu fa jógee naa ànd ak alimul alaama alfahama alxaaji imam Momar Seck, incha Allah ci 22h30 incha Allah.
Haji Mbàkke.
Jërëjëf oustaz, boo noppee ci tafsiru Qur'anul Karim bi dinaa ànd ak waa xamtu insha Allah.
Jërëjëf, man maa ngi sootul Xujuraat, maa ngi ci ay 50, maa ngi fa firu ilallah. Sama jotaayu tey mooy alwajd. Mooy yëg-yëg.
Yëg-yëg.
Ku jëm ci yàlla da ngay am yëg-yëg.
Est-ce que Wallaay ndeysaan.
Lu ko mooy gaa yi dem bàyyi la fi. Les questions yi des ngeen def ko ni ngeen defoon yee rek.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw, ñu bàyyi.
Bu leen toxal seen ak déglu. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Njarataaju karamaati.